Ku ñuy wax Kaabul Ahbar ne dama laajoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam garabi àjjana nu ñu demee. Mu ne ma ñoom day ay garab lañ yoo xam ne seeni car du wow mukk, seeni xob du ruus mukk, seen meññet mu tooy ma du rak mukk, du rak mukk mooy du jeex mukk. Du dem ba yàgg, duñu dem ba yàgg ñu ñàkk meññet. Ne mu ne ma nag garab ga gën a rëy ci garab yi àjjana mooy garabu Tuubaa. Cosaan la muy dàtt ba wurusu duru la, ay caram wurusu zabarjat la, ay xobam dañ ko defare ci mbalaani àjjana. Te ne boo gis ci àjjana mbaa xoba boo séen ci àjjana rek ñàkkul car bu bokk ci garabu Tuubaa googee tiim ko di ko keral. Li nga xam ne itam moo ci nekk ci xeeti meññet ci garab googu, mën ngaa gàttal ne lépp lu bakkan di bëgg ka taamu ak lépp lu bët di xool muy rafet ci moom rek ci xeeti meññet nekk na ci garab googu. Bu mënees wax lépp lépp sax. Mu ne sax mënees na ko misaale ni jant bi mel ci àdduna, nga xam ne jant bi fépp la leeram gi di àgg. Ba tey garabu Tuubaa gi moom it noonu la mel, fépp ci àjjana lay àgg. Al imaamu Xali yàlla na ko Yàlla doole gërëm, nee nañ waxoon na ne garabi àjjana day jëmmi dàtt yi xaalis la, xob ya leen lay xaalis leen lay wurus. Mu ne nag garab yi ci àjjana dañoo wuuteeg garab yi fii ci àdduna, ndax garab yi àdduna moom dàtt bi mooy sax fi suuf, car ya jëm ca kaw. Mooy nag bu dee ci garab yi àjjana yi moom dàtt yi day féete kaw, car yi féete suuf, nga xam ne meññet mi day jege lool, foo bëgg a watt daal di watt.
Mu ne it garab yi àjjana yi béréb ba ñu sax misk la ak xambar ak kaafoor, maanaam yu ne xeet yooyu le fa la garab yi àjjana yi sax muy seen saxuwaay.
Mu ne dex yi àjjana itam mooy rekk Yàlla waxal boppam ci alquran, dexuk ndox mu sell, dexuk soow, dexuk lem, dexuk lem, dexuk sàngara. Mu ne nag su ngelawee ba xobi garab yi laalante, da ngay daal di dégg kàddu gu neex a neex ca noone xob ya laalante, kàddu gu neex neexaay boo xam ne daal mësif te dégg kàddu gu na neexee. Nee nañu al imaamu Xaliyu wax na ne yonante bi dane woon àjjana day am na ca garab goo xam ne day am ker gu dëll dëll soqi ko ca kaw.
Ca suuf garab yooyee nag am na fas yu fa nekk yoo xam ne dañoo wuuteeg fas yi àdduna yi, ndax ñoom dañ leen a sàkkal ay laaf. Ba tey seeni teg ya ñuy teg ci kaw fas ya ak laab ya nga xam ne moom leen di laabe yépp mi ngi bàyyikoo ci wurusu duru ak wurusu yaaxóot.
Fas yooyu nag duñu neefara, duñu saw. Ña leen di war nag mooy xeej Yàlla yi nga xam ne bi nekkee àdduna dañoo farlu woon ci lépp lu Yàlla bëgg, nga xam ne bu guddee ñuy jullee ka ñaan ak a jéggulu, su bëccëgee ñuy woor, suñu wootee jihaad ci yoonu Yàlla ñi dem jihaati ci yoonu Yàlla.
Luñ gis ne buñ ca defee seen alal Yàlla gërëm leen ca, ñu def ci seen alal. Gaa ñi mel noonu ñoom la Yàlla waral ci kaw fas yooyee.
Fas yi nag ame gi ñu amee ay laaf dafa tax dañuy naaw ci biir àjjana, fekk gaa yu baax yooyu ña nga war ca kaw fas ya.
Su ko defee nag ña nga xam ne ñoo leen gën a suufe amuñ jooju daraja di laaj Yàlla naa ko waaw sa jaam ñee lu tax nga jox leen teraanga jële te nun joxoon ko. Su boobaa Yàlla ne leen ñoom kat yéen da ngeen daan nelaw, ñoom ñuy julli, ngeen daan lekk, ñoom ñuy woor, ngeen toogoon nekk ci seen nooflaay, ñoom ñuy jihaad ci yoonu Yàlla. Ñu daan joxe seen alal ci yoonu Yàlla, yéen ngeen doon nay di téye seeni alal. Loolu moo tax nag ma defal leen teraanga jooju. Abu Hurayra ne yonent bi ne àjjana am na fa garab goo xam ne soo waroon topp keroog garab ga di dox, mën ngaa war di dox di dox lu mat 100 at.
Te du tax nga àgg fa keru garab ga yem.
Moo tax suñu boroom wax ci alquran ne àjjana am na ay kër yu dëll yu tàllee tàlli ak ndox mu sell mu ñuy sotti ak xeeti meññet yoo xam ne daa baree bari ba yéeme, teyit du dem ba yàgg mu rak ñu ne meññ mi daa rak, déedéet, duñ ko aaye kenn itam, duñ laaj kenn njëg, ku soxla rek waxu sàkk, ak lal yu yëkkati ko yëkkatiku ba ca kaw li kaw.